Te ëllëg yawmal qiyaam Yàlla dana ko laaj lam doon sàmm, naka la ko sàmmee. Ki ñu jël di ko liggéeyloo ngir ne dafa jàng ba xam lii, ñu testé ko ba ne kat moom mën na li muy def, kookee lépp lu mu ca def lu wuuteeg déontologie liggéey ba, maanaam na mu war a doxalee liggéey ba, lépp lu mu ca wax lu wuuteeg loolee, ëllëg yawmal qiyaam dana ko lay ak Borom subhanahu jalla wa ala. Dana ñu xam ne jullit bi ak nit ku mu mën a doon, ëllëg dana wéet ak Borom bi subhanahu wa taala, ba jàpp ne moom képp la Yàlla bindal, wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Kenn ku nekk ëllëg yawmal qiyaam moom képp ay jàkkaarloo ak Yàlla, moom tuuti Yàlla di ko laaj muy tontu. Amul tarjumaan, amul kuy interpréter digganteem ak Yàlla. Yàlla dana ko laaj lépp loo xam ne nii defoon na ko ci dundam, mu détaillé ko point par point, lépp lay tontu. Loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na ngeen ragal sawara, ndaxte kat ëllëg yawmal xiyaam kenn ku nekk dana jàkkaarloo Borom bi. Bu jàkkaarloo Borom bi, su xoolee ndeyjooram du gis illa ma qaddam, ay jëfam rek lay gis. Su xoolee càmmooñam ay jëfam rek lay gis. Bu xoolee kanamam sawara rek lay gis. Boobaa Yàlla dana ko laaj. Lan la koy laaj? An ilmihi, lam jàngoon ba xam ko, lan la ci jëfe. Dana ko laaj an maalihi min ayna iktasaba wa fima anfaqa, alalam fan la ko jëlee, fan la ko def. Dana ko laaj an shababihi, ak waxambaaneem, ndax mooy li gën ci dundu nit, fii ma ablaa, ci lan la ko rappal. Dana ko laaj an xayaatihi, an umrihi, dundam, fii ma afna, ci lan la ko jeexal. Laaj boobu la ma koy laaj alalam fan la ko jëlee ak fan la ko dépensé. Bu ne ko man état ma doon liggéeyloo, dana ko laaj état ba mu doon liggéeyloo, ndax la la doon liggéeyloo def nga ko na nga ko war a defee, waaw wala déet. Yàlla xam na, Yàlla nga koy laaj xam na ba xam moom kii nii ndax lañ ko doon liggéeyloo def na ko la ko war a defee wala déet, waaye da koy laaj ngir saxal aw lay ci kawam wala mu jox ko aw lay. La tax Yàlla yónni ay yonente mooy ngir aw lay bañ a am. Rusulan mubashirina wa mundirin li allaa yakuna linnaasi ala llahi hujja ba'da rusuli. Yàlla xam na ba xam lam doon def ndax defee na ko nam ko war a defee waaw wala déet, boo ko gën a xam. Waaye da koy def ndax bu ko dumaa moo xam ne moom yooyu la duma yi, ndax moom lam waroon def moo ko deful. Su ko yërëmee nag moo xam ne ci yërmandeem la ko yërëmee, waaye yooyu ko. Moo tax gor su ne, jullit bu nekk war na bàyyi xel te la muy liggéey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dénkaane ci xadiisam, daane kenn ku nekk buñ koy liggéeyloo, Yàlla dafay bëgg la muy liggéey mu def ko ci ak xereñi, ci ak professionnalisme. Waaye di liggéey ci manière bu informel ak di tâtonner, loolu Yàlla daf ko xaraamal. Inna Allaha yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yutqinahu. Yàlla dafa bëgg kenn ku nekk bu liggéey, liggéey ba mu def ko ca na mu gën a rafetee. Boo ko defee na mu gën a rafetee ak nam ko mënee ak fa kattanam jam, su boobaa xëy na ay rëcc-rëcc mën na caa am. Rëcc-rëcc yooyu cay am na nga xam ne tëyu ko, su baa Yàlla mën na ko koo jéggal. Waaye am na loo xam ne nii tayeef la, am na loo xam ne nii manque de professionnalisme la, am na loo xam ne responsabilité la. Loolu nag mi ngi gën a danger, mi ngi gën a garaawee ci liggéey boo xam ne dañ koo dénk mu nekk ay bakkan doomu aadama da caa aju, wala wéru nit ñi da caa aju. Bépp liggéey boo xam ne wéru nit ñi da caa aju, wala seen bakkan aju ca, ñooñee ñu ko dénk war nañ koo sàmm càmm bu wér. Xam naa kon imaam bi ñëw nañ fa yemale foofu. Ñu julli ak sëlmal ci suñu sang bu tedd ba, Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, moom mi nga xam ne Yàlla moom digal na ñuy julli ak sëlmal ci moom. Mu ne: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yàlla ak i malaakaam dañuy julli ci yonente bi. Kon nag yéen julli ñi, dee leen julli ak sëlmal ci moom. Julli ci yonente bi bés bu ne la baax, waxtu bu ne la baax, waaye nag rawatina bisu àjjuma. Kon ci bisu àjjuma bii ñuy gën a bëri lu ñuy julli ak a sëlmal ci suñu sang bu tedd boobu, ndax ëllëg yawmal qiyaam ñu mën a am ak ramoom. Yàlla Yàlla julli ci moom te sëlmal ci moom, julli ci ay ñoñam, julli ci ay saxaabaam. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.